Asalaamaaleykum Jili Baxdaat, ginnaaw bi ma la nuyoo, ziar la, jox sa wàccuwaay yi gën a kawe, du nuyu waa Baol Info yépp. Fa la mburu ma tàngee xoyom xoyome ko. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal xalif général des mourides sëñ Muntaxa Basiir, yàlla na fi yàgg te wér. Di ko ñaanal xalif généraux yi ci Sénégal yëpp yëpp yëpp, cat ba cat, but ba but, ñëpp maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér, ñu dund 100 ans sans ordonnance. Di leen joxloo nag wax loo xolub muñ, ñaanal leen ñu am xolub muñ. Saaga yi bëri na, xaste yi bëri na, wax ju ñaaw yi bëri na, sos yi bëri na, lobby yi bëri na, mais nan muñ rek, lu dul jeex amut ci àddina. Jili Baxdaat, tey nag may ñëw nag, dama dégg Cheikh Bara Ndiaye mais cité noonu année bi mu juddoo ku ragal judduwu ci, moo attaqué général Moussa Fall. Pourtant moom moo toog ca Walfadjri ñëpp di ko seetaan, mu taggal ko juróom-ñaari maamam, wax Fall gam bokk. Kon moom xam na ne Moussa Fall du jaam te du gor benn tànk bu kenn di jënd. Mu jàng nag ba am garaatam yooyu, di taalibeeb Serigne Touba. Màggalu Touba jub si, menaces yi bëri lool, te xam ne ñoo xam ne li leen naqari lanu bëggoon a doxale ci màggalu Touba, te Moussa Fall fanq ko, loola leen naqari, moo tax ñuy fanq, ñuy attaqué Moussa Fall. Mu ànd ak délégation ñëw ba ci sëñ Mountakha, mu toog joxe addiye comme ne ko talibé yépp di joxe, xamal ko ne ko sëñ bi boo tëddee ba yebu nga nelaw, màggal gi ku ko bëgg a yàq yaay yàqu. Il a parfaitement raison. Dig loolu sëñ Mountakha. Tubaab nag dañu la promesse est une dette, mais man dama caa teg quand elle est faite par un homme honnête. Te Moussa Fall ku ne xam na honnêteté. Sénégal nag bëgguñu nit ku baax, bëgguñu nit ku am fulla, bëgguñu nit ku am fayda, bëgguñu am nit ku am dignité. Xam nga ku nu bëgg ku manqué di ngekke kekki ci àll, luñ la bëgg a wax wax la ko, luñ la bëgg a def def la ko, genre yu mel noonu ak ku ni saraxi bu bëgg saraxi daal, ñooñu la ñuy bëgg. Ñuy féliciter général Moussa Fall, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ndax nee nañ juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fulla ak fayda borom. Ñii ne gàmmu naar ak tubaab bala ñu leen xàmmee ba darset. Mention spéciale au général Moussa Fall. Màggalu Tuuba gii ku fi ñëw, mbooloo mi fi daje ren musu fee daje, mais lépp da ko teg ci ordre. Boo génnee Daaru Musi ba ni ngay duggee Touba, montage la, ay éléments yu am fulla, ñoom itam am fayda, fonk seen liggéey, taxaw rek di defar circulation bi, sécuriser dëkk bi nag bu dara xat damut. Kon ñun dañ koy gërëm, ñun waa Touba. Xamu ne ku fi joox ak kuy bëgg a bokk bokk lu Touba te bokkoo fa. Yow Cheikh Bara Ndiaye, bàyyil xaste. Cheikh Bara Ndiaye, qu'est-ce qui se passe chez toi? Lan la Cheikh Bara Ndiaye moo nekk ci sa xol bi ba munoo digérer nit ñi? Yow loo jotee ak Moussa Fall? Politique wut, politique lu wut, gendarme la, fa mu war a jaar jaar fa ba nekk général tey. Nangu leen dogalu bi yàlla, ñaari dërëm munoo ko ci moom. Ku lim général yi jaar Sénégal da nga ci tudd général Moussa Fall, ndeyama ko liggéeyal. Yow nag boo bokkee ci njabootu sëñ Bay Fall dana ma jaaxal. Man kat ñooñu la ma leen xamal, takk seen ndigg la rek, nunu am yóbbu ko Daaru Xuddoos, sëñ Mbàkke soxna Lo, sëñ Seex Mbàkke ba ci sëñ Mbàkke soxna Lo ba ci sëñ Njañ mee fa ne. Loolu rek laa gis njabootu sëñ Bay Fallou Njaay gi. Waaye yow nga jóg rek ak pare plateau télé yi, gor soo yàq tey. Boo jógee ca Youssou Ndour yaa nga ca keneen, bëggoo kenn ku baax. Yow ñu baax ñi rek nga yàq, gor ñu baax ñi rek ngay bañ a gis, ñoom ngay yàq. Ñaari dërëm nag mënaloo ko général Moussa Fall. Gis nga gi gis ngee ci buntu kër sëñ Fall mooy général Moussa Fall, ba nu goree garab yépp fa lañ ko baax. Taalibe sëriñ Touba la bu màggal jub si mu ñëw siyaare sëriñam ne ko boo tëddee nelawal, waxi mag la. Yow yaa ko bëgg gisee ñu ñaaw, waaye ñi ko góor ñu baax ñi ni ñu ko gisee bokkut ak yow ni ñu ko gisee. Te Cheikh Bara Ndiaye bàyyil xaste, bàyyil gor yi ngay xas, toog ci plateau tege yi ne yiif, kenn xamul noo def ba am sab xaalis. Gis nga fii Sénégal la nag, Koo liir leetaram ma nga denc sa dictionnaire. Bàyyil xaste, génn ci général Moussa Fall. Politique gu tey, politique gu ëllëg, demal attaqué Amadou Ba, ñoom ñooy politique. Ñu dox ko mu jiite liste Benno Bokk Yaakaar, dem leen te ñoom te génn ci général Moussa Fall. Bi Abdou Diouf dem fi ko ba mu nekk gendarme, Senghor, Abdoulaye Wade fi la ko bàyyi mu nekk gendarme, tey Macky Sall ñëw mu tombeek mu nekk général. Ñaari dërëm munoo ko ci, nekk na ko ba pare. Garab koy def penc law ba xam ko ba di ko gor. Man nag duma kura Macky, loolu rek laa la bëgg a xamal. Bu nu ca demee maag yow dana mel ni diggante Buur Siin ak Maba Jaxu. Man maa la gën di aba càncoo 100 000 yoon. Te loo ma wax dencal naa la loo xam ne lu ko yées 100 000 yoon noppam ak borom. Ñoo bokk Tuuba, bokk Daaru Xuddoos. Bàyyi sa xas bi ngay xas nit ñee, gor ñu baax ñi ngay yàq. Situation golo geen bu ko amul noo fine, te golo gu takk wayeng day yàq gàdd. Te yow golo yi takk wayeng ci nga bokk. Doo raw ba pare teyaale say morom. Rëy daraja nag ak gudd loo sa ko rëy koll bu doon tax fanaan ci néeg bu gileem du fanaan biti. May nu sunu jàmm. Maa ngi toog di la déglu nag. Buñ ca desee maag yow dana mel ne ba nguur jaay mbaam te ne geen bu di gaan.